Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen mbokk Abdoul Ahad Bousso Muxtaar, nekk secrétaire général ci Muxaddamatul Xidma, di nuyoo nuyoo ba gën a sell, tedd, gën a sell, gën a rafet, jëmale ko ci sunu kilifa gi nekk ci biir di Cheikh Abdou Samad. Maa ngi jéggalu bu baax, di nuyu sunu kilifa gu mag gi nekk ci biir jotaay bi di Serigne Abdou Samad, di ko ñaanal sunu borom mu dolli koy xéewal te dolli ko wér te yokk aw fanam ba li mu yéene liggéey Serigne Touba lépp mu àggale ko. Di nuyu itam kilifa yu ba tedd yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci biir daara ji yëpp. Di wax nag ne lépp lu ñu waroon a wax ci mbirum juma, fekk nañu Serigne Moustapha mi nga xam ne moo njëkk a wax, wax ci wax ju rafet yoo xam ne la ca waroon lépp ci ay leeral def na ko ci warma ji, ci niñ ko war a jàppee, ci àq yim am, ci liñ war a sàmmonteeg moom ak yëpp. Ñu déglu ko, macha Allah. Waaye waxit taxawaay bi nga xam ne Muxaddamatul Xidma ñu ngi koy taxawee ci liggéey bi yëpp, daanaka ci lu transversal loo xam ne da koo jëlee ci ndeyjoor yóbbu ko ba càmmoñ, jëlee ko ci kanam yóbbu ko ba ci ginnaaw, lépp mu leeral ko na mu war a leere. Loolu it ñu ngi ko ci sant bu baax a baax, di ko ci gërëm. Naka noonu itam sunu mbokkum déedéet moom nga xam ne moom itam wax na ci kàddu yi rafet, ñu ngi leen di sant bu baax ñoom ñëpp, di leen gërëm. Waaye liggéey bi itam Sëriñ Abdou Lahad exposé na ko noo xam ne daanaka jarul di dellusiwaat, noonu rek la, ni mu ko waxee rek noonu la demee. Kon ndogu yàgg noonu, muy liggéey bu rëy bu diis boo xam ne ni mu leen ko waxee rek noonu la demee. Liggéeyu daaw bi def nañ ci 80 millions, 86 millions, te liggéeyu ren bii jàpp nañ ne mooy ëpp bu daaw ba, ndax 10 fan yu njëkk yi rek démb bi ñu defee évaluation jot naa ëppee 10 fan yu njëkk yu daaw ya daanaka lu jege 5 million. Kon nag mel na ne yokk googu ñu doon xalaat am na ci bu baax a baax a baax a baax. Kon nag li ñuy wax rek mooy ni ko Sëriñ Abdou Samad waxee rek, ab liggéey la boo xam ne Yàlla rek moo tax mu jóg, Sëriñ Tuubaa rek moo tax mu jóg. Kon bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, ndax fépp fu ñu am kat yaakaar naa ne jumaa ji mooy la ëpp ci sunu alal yoo xam ne murid nun murid yi moom la ñuy tiitaroo, moom la ñuy damoo, mooy symbole bi gën a rëy ci symbole yi nga xam ne moom la ñuy bàyyi xel. Am na mbokkum ko wax léegi, ñenn ñu nekk am nañu seen symbole boo xam ne moom la ñuy warmaal, di ko fonk, di ci jëme seen yitte jëpp. Kon nag yaakaar naa amuñu lenn lu ëpp jumaa ji jëme ci suñu yéene yëpp, jëme ci suñu jëf jëpp, jëme ci suñu yitte jëpp. Kon nag ñu ngi ci séentu taxawaayu mbokki taalibe bi yëpp, di leen wax ne liggéey bi mi ngi nii, àggagut nag, àggagut, xaajagut sax, te li mu laaj it bari na ci ay dépense, li mu laaj ci ay coono itam bari na, waaye lépp lu ci coono rek taxaw nañu ngir toggoo ko, lépp lu ci financé luñ ca mën danañ ko ci def. Waaye nag ñu ngi séentu nag bokki jullit yëpp, di séentu bokki taalibe yëpp, ngir lu ci waay mën a jàppee rek mu jàppee ko ni. Damay bañ a duggaat ci détails yi, ndax li ëpp solo ci li ñu waroon a leeral, Cheikh Abdoul Ahad wax na ko ci waxtaan yi, ci dépense yi, ci organisation bi, ci social bi, ci communication bi, ci santé bi, ci yëpp fu ci nekk rek jaar na fa wax fa la nga xam ne moom lañ fay liggéeyee, te noonu mu ko waxee rek mooy ni liggéey bi di doxee. Kon nag liggéey baag noonu, Cheikh Abdou Samad li tax mu andi ko fii mooy bëgg ñëpp jariñu ci rek. Bunt bi nag ubbiku na ngir ñëpp mën cee jariñu, ñoo ngi ci séentu ñëpp. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.